Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki groupe TV groupe Sope Farokh, dal leen jàmm fii ci Ndimbu. Tey la 1er janvier 2022, ñu ngi fii ci Ndimbu. Ndimbu nag am na histoire bu rëy, daan nañ fa dégg tataje, daan fi dégg genn guy goo xam ne ci la sunu maam daan xeexee. Ñu taxaw sunu baay Codé Ndiaye, ñëpp xam ko ci commune bu Kaymor. Defe naa booy wax histoire commune de Kaymor, boo yegsee si Baye Codé, defe naa mun nga fa taxaw. Baye Codé, fii ñu taxaw mooy fan?
Waaw, jërëjëf. Fii ñu taxaw mooy Ndimb Birane. Bu ñu nee Ndimb Birane nag, ku ne xam na ne Birane moo tax ñu tuddee ko ne Ndimb Birane. Kan moo doon Birane? Birane dafa doonoon koo xam ne tey Maba Jaxu Ba bi nga gisee moom ñu ne tuddee ko empereur du Rip, mu taxaw ne moom dafay taxaw fetal jiyaar ci département Nioro. Maba Jaxu dafa ñëw, loolu bi mu ko bëggee taxawal, daanaka Birane moo ko taxawal. Birane moo doon capitaine bi nga xam ne moo jiite woon armée bi, jiite armée bi, taxawu ko, ne ko ñay xare boo xam ne li aaroon lépp loo xam ne mi ngi nekkoon ci Badibu, su may bone Birane moo nekk ki nga xam ne moo yoroon kaaraange googu. Ba bi nga gisee Lat Joor Ngoone Latiir Jóob jógee ca Kayoor daw di uti fu mu laqatu, keroog ba muy ñëw, ba mu ñëwee ba Sikatrum, foofu la ko Birane téye, ne ko nag balaa ngay dugg Rip di ñuy wax li la tax a jóg lan la. Mu ñëw wax ko Maba, Maba ne ko dama bëgg nga gàttandul ma ko, leeral mu wax ma li ko tax a jóg. Mu ne ko tubaab bee ko fetal, mu xeexal tubaab bi, ki nga xam ne moo doon ma joojo di rakkam dem ànd ak tubaab bi ca Gore, ñu jël ay canot dàq ko ca Kajoor, mu dawee Kajoor doog a laqatu si Saalum. Mu ne ko fu ma laqatu lay wut. Mu ne ko bon nag tey dama bëgg boo dugg see Nioro, lii tax ma dalal la mooy da ngay tuub. Kon keroog Lat Joor Ngoone Latiir Jóob keroog lañ ko tuubal, su may bone Birane moo tax Lat Joor Ngoone Latiir tuub dugg ci li nga xam ne mooy diine l'islam. Ñoom ñaar nag ñu ànd taxawu loolu nga xam ne mooy arba Maba Jaxu. Mais nag bi ñu ànd ak moom ba bi ñu yegsee ci 1887, Yàlla dogal ñu dem ci xeex boobu nga xam ne mooy bataille de Sine ca Somb, Maba daanoo ca Somb. Bi Maba daanoo ci Somb nag, dañu dellu seet ci Rip. Foofu nag événement bu rëy la woon. Ñu ne nag kan mooy wuutu Maba? Biñ ne kan mooy wuutu Maba, te fekk na rakkam mu nga daanu ca xare ba, ndekete yoo moom deew, dañ ko jam. Bañ ko jamee ñu jël ko yóbbu ko Kajoor dem faji ko. Bi ñëwee ci Nioro nag ne nañ waxtaan kan mooy wuutu Maba. Kooku nga xam ne moo nekkoon Mamour ne moom kat dafa bëgg a wuutu Maba. Birane ne ko d'accord ma ci loolu, ndax dañ waxoon ne kat ñun jullit yi nañu dajaloo, waaye ki ëpp xam-xam la ñuy jiite, moom la ñu jiital mu jiite mbir mi. Ah, loolu nag moo indiwoon clash bi amoon. Kooku nga xam ne mooy Buur Pakala àndu ci woon. Kooku nga xam ne moom moo dëkkoon ca Ndramé Ndimb, moom tamit d'accord ci woon. Ah, kon nag loolu nag nekkoon mbir moo xam ne événement bu rëy la woon. Buñ ko defee nag loolu ñoom ci leen retiré wu. Ah, bañ retiré wu noonu nag, kooku nga xam ne moo nekkoon Mamour Ndari ne mbir mi nag du ma ko seetaanee noonu, parce que ñii bu ma leen seetaanee dinañ nanguwaat nguur gi ci man. Ci la wëlbati ko attaqué loolu nga xam ne mooy Pakala, xeex Pakala, dàq buur bi yóbbu ko dans la Sabax Sandial ba pare rey ko foofu, doog a wëlbati ko installé waat keneen ci foofu ci Pakala. Doog a wëlbati ko nag songaat encore Ndramé Ndimb, fekk fa Matakala Dramé, bett ko rey ko tamit, installé waat fa keneen. Kon nag fan moo ko dese woon mooy Ndimb, te booba Birane ñëw na Ndimb. Birane gis nga bi mu jógee ñëw Ndimb dafa jaar Kaymoor, fekk bu muy Kaymoor mu nga fa, mu waxtaan ak moom. Bu muy ne ko tey boo demee nga xam ne da nga dem fekk ci say bokk ci ciisi, mu ne la ñàkk dalal, demal nga fekk ñeeño yi nga xam ñoo ne ca Ndimb, say ñeeñoo leen ker buñ la wëree rek ne nekk ay ñeeño xare yoo xam ne ñoo lay aar. Loolu moo indi mu ñëw samp tata ji ci Ndimb Taba, Ndimb Birane. Bi mu sampee tata ji te nga xam ne kat dara des lu dul kooku nga xam ne moo nekk Maamu Ndëri fas yéene pour dal ci ko Birane. Birane dafa waxtaan ak ku nga xam ne mooy Bumi Kaymoor, mu ne ko kon nag ker boo xamee ne xare bi tàkk na rek, fexeel keroog ma yëg ko. Moo tax xare boobu gis nga guy gi nga taxaw nii, boo déggee ñu naa ko guy Linguère, kano bi nga xam ne moom la Maba njëkkoon a tiiri ci guy gi ci la daloon, damm guy gi def ko ñaar. Ba mu ko defee nag ci la Birane daal di génn nag daje jeeg ñoom ca doj woon. Bi mu dajee ñoom ci doj yi nag, Bumi Kaymoor doog a takkaayoo Kaymoor nag, ñoom tamit ñëw pressing ko, ci lañ ko xeex ba rey ko nga xam ne moo nekkoon rakke Maba Jaxu. Ñoom wut neen tomb bi loo xam ne dem na ay ati at mënuñ ko teg bët, ba keroog bi nga xamee ne kat ñoom man sax maa leen woon fi nga xam ne moom rot nañ ko. Boo gisee Cheikh Aliou bi mu fi daan jaar, da daan ñëw ci place bi ñu naan fii ka wali woo fi tëdd, waaye boobu rakki Maba Jaxu ki ko waroon a wuti moom moo daanu woon ci xare bi. Bañ ko reyee nag ci xare bi ci la Maba daw delluwaat Nioro. Loolu moo tax Birane continué yore Ndimb ba ni nga xam ne fii la suuf, fii lañ ko suuf mu jógee fi.
Macha Allah Baye, kuy dégg tata ji te xamoo lan mooy tata ji, loo koy wax?
Waaw, tata ji tey boo ko dégg, Dañ nekkoon ci jamono booba, xëy na technologie bi melu ni mu mel nii. Booba xëy na koom-koom bi melu ni mu mel nii. Waaye boobu buur bi nag saay wu dara desul loolu ñu utal ko dëkkuwaay. Dafa war nekk dëkkuwaay boo xam ne dafay am kaaraange. Waaye biir dëkkuwaay bi, xam nga ne tey buur bi bu toogaan da ngay gis ne fi mu nekk géwél mu dañoo ànd ak moom. Tëgg yi nga xam ne da nga xam ne tey ñoo koy wër, nga xam ne tey ngànnaayu xare yi ñoo ko doon liggéey, dañuy ànd ak ñoom. Uude yi nga xam ne tey lépp loo xam ne mu ngi jëm ci wàllu aar bi, dañ doon nekkoon ñoo xam ne dañ doon ànd ak moom, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay conseil technique am di ay jaalige. Kon loolu moo tax tey kër gi ni mu bindoo woon, da ngay gis ne da doon am béréb boo xam ne tey moom dafa doon nekk ak njabootam, am béréb boo xam ne ñi nga xam ne ñoo koy jàppale tey ci nguur gi, dañu ñoo xam ne kenn ku ne dañ ci amoon sa place. Ba moo tax tey tata googu da ngay gis ne dañ ko defoon ay pàcc pàcc, te pàcc bu ci nekk dafa am ñoo xam ne ñoo ko féete woon. Waaye nag amoon na kaaraange goo xam ne daf doon tax saay woo xam ne bëgg nga ko bett moom pour nga xam ne da nga koy fetal, daf lay wóor ne kaaraange dina tax tey balaa ngay dal ci kawam mu nekk loo xam moom dina jóg pour jéem a xool na lay xeexee xare boobu noonu. Kon loolu moo waraloon tata gi ñu mënoon ko amal ci fi ñu moo tax boo ko wëree da nga gis ne tata gi daanaka xeer nañ ko liggéey ba mu daj. Mais tey boo xoolee yu fa nekk ci xeer dina la jaaxal ci jamono boobu ak nit ñi fi ñu toll, nga xam technologie melutoon noonu, ci ban pexe lañ moo doon def pour liggéey ko. Te loolu da doon war détermination bi nga xam ne nit ñi amoon nañ ko pour gunge Birane ci loolu nga xam ne mooy défi bi mu bëggoon relever.
Waaw, kon buñ la déggee bu baax mooy tata ji daal moo nekkoon dëkkuwaayu buur bi. Te yow dañu ñëwoon fii Ndimbu, lan moo la indi woon fii Ndimbu ba nga jaar fii nii ci tata ji di fi def?
Jërëjëf. Tey dañu ànd ko ak koo xam ne surtout Birane Cissé moom la. Birane dafa def jaloore ci réew mi. Birane dafa jihaar ci réew mi. Birane dafa jox liberté réew mi. Birane dafa xeex Badibu ba nga xam ne jox nañu suñu indépendance. Te loolu moom ak Maba Diakhou Ba ñoo ci ànd ak Lat Dior Ngoné Latyr. Te loolu moo tax 1887 ba nga gisee muy installé tata jii nii. Te tey te jaloore jooju nekk loo xam ne dootul fay ba àdduna tukki. Tey boo demee ci institut bi nga xam ne moo nekk ca Dakar, nga xam ne nga gëstu ci aada ak cosaan, tey da ngay fekk mbiru histoire Birane Cissé ca loolu. Kon loolu tey bu jamono doxee ba commune bi tey ñu érigé ko en commune en 1974. Muy dox di dox di dox ba ñu yegg si tey ci li ñuy wax acte 3 de la décentralisation. Nga xam ne tey commune yi yegg nañ ci jamono boo xam ne jox na leen fi mu ne seen gëdd bi ñu leen war a jox. Naam lépp matagul sax, waaye gëdd bi am na doole fi ñu toll nii. Ku tey commune bi kenn ku nekk war a yëlu sa bopp, doxalal sa bopp, di xalaatal sa bopp te di jëfal sa bopp. Kon nag dafay baax biir commune boobu noonu ñu am ci koo xam ne tey bu la askan wi joxee loolu mu nekk loo xam di nga ko doxal ca anam nga war, teg ko ci fi nga ko war a teg, ba su boobaa mu nekk loo xam dina mën a jokkante ak commune yi nga xam ne ñoo ci Sénégal. Foofu nag tey ñu dëgmal élection war ko yeesalaat, mu nekk le 23 janvier bii di ñëw. Le 23 janvier bii di ñëw nag tey ñun ñu dajaloo ca Kaymoor, tëgg ndënd, borom xam-xam yëpp daje, juróom-ñetti parti daje ak ay coalition, ñu waxtaan, ñu ne kat kan leen wóolu? Ñu ne kat surtout Birane Cissé leen wóolu, parce que surtout Birane Cissé kenn du ko fal ci commune Kaymoor ëllëg mu nekk loo xam daf fi def loo xam ne lu ñaaw lay doon. Loolu moo tax ñu ànd ak Saliou Cissé. Saliou di sëtu Birane, dëkk ci Cissé Kaymoor. Saliou di koo xam ne dafa def ay preuve ci diiru 3 at yi ñu génnee. Saliou di koo xam ne diiru 3 at yi ñu génnee dafa tax dafa def ay œuvre sociale ci biir commune bi, parce que ñu doon dëkki commune boo xam ne doole bëriwul, mais mu jàppale nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram, jàppale nit ñi ci wàllu éducation, jàppale nit ñi ci wàllu voirie yi, jàppale nit ñi ci domaine yu bëree bëri bëri ci yoo xam ne tey même boo demee ba au niveau de l'université, suñu xale yi nekk na ñoo xam ne seen condition de vie au niveau de l'université, Saliou daf leen jox assurance ci loolu. Kon nag ku mel ni kooku tey yaakaar la ci commune bi. Nekk koo xam ne it Yàlla may na ko ouverture, parce que mën na voyager partout ci àdduna bi. Tey gis nga ne penc mi toog ak moom, la mu fa génne ci ay visa mot na 42 visa. Ko daf lay won ne fu ne voyager na ci àdduna bi. Kon tey relation boobu mu am tey, ñun dañ bëgg a profiter ci relation boobu, mu doon loo xam ne la muy am moom bitim réew, mu nekk loo xam ne mën na ci dimbale askan wi nga xam ne mooy askan wi mu dëkkee. Te nag liñ ciy gën a doy waar tamit moo di tey li mu am, bu ko neexoon toog ak moom ca Ndakaaru, lekkal ko boppam, des ak moom ay njabootam te kenn du ca mën dara. Waaye déet na déedéet, tey bu ngeen ma faloon, li nga xam ne tey mooy li ñuy fay monsieur le maire, soxlawuma ko, jël leen seen yëf, dinaa ko delluwaat ci biir commune bi. Kon kooku nekk na loo xam ne alal indiwul ko fi, li ko indi rek mooy yërëm askan wi pour dimbale askan wi. Te bu soobee Yàlla, incha Allah, le 23 janvier bii di ñëw nii dina ko fal mu nekk le prochain maire de Kaymoor.
Macha Allah, jërëjëf Baye Codé. Kon suñ la déggee mooy ne la fi maam Birane defoon, loolu ngeen di xaar ci sët bi muy Saliou Cissé, ngeen fas yéene ànd ak moom ci élection locale yii ñu jëm fii ci commune bu Kaymoor. Tey mu ñëw nemmeeku si woon dëkku maamam, ngeen àndoon ak moom. Jërëjëf. Ñu ngi jàkkaarloog suñu benn waajur muy chef de village Dambourou Kébé. Xam naa ne moom lu gars yi di wax, loo xam-xam ma demba ma demba gën laa xam boppam. Moom xam naa ne kon dinañu mën a gën a wax dara ci guy gi ñu taxaw. Papa, boo munoon taxaw ñu laaj la tuuti si guy gi. Papa, ñoo ngi jégalu.
Bu gannaaw buñ la nuyoo, ñu lay wax nga nuyoo, présenté wu, wax ñu loo xam ci guy gi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ñëwal nii.
Asalaamaaleykum. Yéen waa Thyssé Kaymor, ñu ngi leen di nuyu. Ñun waa Ndimbi Birane, di leen sargal, di leen sant te di leen dalal. Dëkk bii ngeen dikk tey, Birane Cissé dey, keroog ba mu ñëwee Ndimba, dëkk bële fa la dal, ba ñuy wax Ndimba Taba. Ba mu fa dalee, góor gam fanaan na ko: "Birane, boo xëyee demal wëri." Birane xëy da wër, dikk ba ci taatu guy bi. Ñëwee, mu toog fi ab diit, fekk fi benn pël, benn pël fekk ko fi. Ba mu ko fi fekkee, mu ne ko: "Ah, yow na nga tudd?" Mu ne ko: "Man de Sutura laa tudd." Mu ne ko: "Noo sant?" Mu ne ko: "Ba." Pël ba wéy, mu toog. Ba mu ñibbee, góor ga laaj ko na ko: "Wëri nga?" Mu ne: "Waaw, dem naa ca guy gi ñuy wax guy Linguère de, toog naa fa de." Mu ne ko: "Lu la fa fekk?" Mu ne ko: "Benn pël de fekk na ma fa." Mu ne ko: "Nu mu tudd?" Mu ne ko: "Bi ma ko laajee nu mu tudd de, fa mu ne Sutura laa tudd." Mu ne ko: "Noo sant?" Mu ne ko: "Ba." Mu ne ko: "Place Bango, boo fa dëkkee da nga fa am sutura, te lu la fa fekk dana la fa bàyyi."
Macha Allah.
Lii mooy cosaanal guy gi.
Macha Allah papa, wax nga ñu luy cosaanal guy gi.
Waaw.
Guy gi moom, lu tax ñu koy wax guy Linguère?
Guy Linguère. Guy Linguère de daf da guy goo xam ne daf da kilifa ci Siin Saalum. Ndax dégg naa, man fàttale ko ma ko de, ndax du ma mag noonu. Waaye dégg naa am nay temps buur yi ñuy falu sax fii la ñuy faloo. Moo wax ñu naan ko, moo sabab ñu naan ko guy Linguère. Guy gi dafa nekk cosaan. Région Kaolack ba région Kaolack daj, guy gu ci xem ni guy gi nekku fi.
Est-ce que
Guy gu ko ci gën a nekk kilifa yi nekku ci. Gu ko ci gën a nekk kilifa yi nekku ci.
Waaw.
Kon guy gi, guy la goo xam ne guy gu xam taarix la.
Macha Allah. Bal bi, guy geeg bal bi, lan moo indi guy geeg bal bi?
Guy gi sax dañuy jaawale. Guy gi bal laalu ko. Tubaab yi boobu ñoo doon fetal. Xama tata ji lañ doon dàkk, xama duñ doon dàkk. Li nga xamee ne dóor nañ seen bal bi, mu ngi dal ci guy goo xam ne gii dafa nekk suñ frontière diggante fii ak Kaffrine. Dëkk bu ñuy wax Kër Male Jaara. Foofu leen xam na fa guy gu nga xam ne bal baa ko dagg. Waaye gii moom bal mosu koy dog ci li ma yëg. Waaw, bal dog.
Waaw. Macha Allah papa, comme que temps bi moo bëriwut, yéen waa Ndimbu Birane, lan ngeen di xaar ci sëtu Maam Birane bi di Saliou Cissé?
Saliou Cissé de, ñun de suñ dëkk bi ku ñu ko defaral rek lañ soxla. Defar gi nag moo de dëkk bi ci jëmi boppam dëkku cosaan la, dëkku symbole la it. Ko dikk fii buñ la ko waxoon te xam nga ko. Ñun ñu ngi bëgg jumaa fii, def ñu të, def ñu të picc pegg tata ji. Ñaan naa fi terrain ba dagg nañ ko, libéré ko. Benn kayit képp buñ ma ko signaloon, jumaa xam, ndax dëkk bi ñi fi dëkkee seen kattan bëriwul, seen xam-xam bëriwul.
Signature boobu kan moo ko war a def?
Maire rek ko war a def.
Maire de commune.
Kese nag.
Kon daal yéen a ngi xaar si Saliou tey buñ ko falee mu signé leen kayit boobu.
Maire rek ko mën a def, ko duur maire boo ko signé du wala ba nii rek la demee.
Jërëjëf kon papa.
Loolu nag moom suñ soxla la tey, suñ soxla la ëllëg, suñ soxla la gannaaw ëllëg. Askan yi yëpp li dëkk yi soxla yëpp ñu ngi ko soxla. Ndax mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Ci nit ñi lañ bokk, li nit ñi bëgg lañ bëgg, li nit ñi bëgg xam lañ xam lañ bëgg. Waaye mën a guñ cee xam lenn. Xamuñ yoon, xamuñ ndox, xamuñ courant, xamuñ tuus. Dégg nga de, jumaa ji birig nañ ko ba birig yi da xar da jeex. Xamuñ lenn lu ñu si jàppale pour jàppandal pour dimbale ñu ko. Saliou mu ngi nii, tawat naa ko ay nitam, ñoom dox nañ ci sax, waaye dara sottiwut, dara sottiwut.
Baax na kon, comme que temps bi bëriwul papa, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, signature moo ci des. Waaw, signature kese moo ci des pour mu.
Jumaa ji mun a taxaw. Kon Saliou Cissé, dégg nga sa mbokk yi li ñuy wax sa dëkku maam, ne nañ dañoo bëgg jumaa mu tëleen benn signature si des. Kon boo faloo signature ba lay xaar. Ñu ngi taxaw ak nag monsieur Ndiaye, Aliou, monsieur Niang, ñu koy Aliou Niang, professeur anglais à commune de Kaymor. Seydina Alioune, yow loo ñu bëggoon a wax fii ci histoire Ndimbu Birane?
Waaw, man de dama am mbégte ci histoire Ndimbu Birane. Ndax bokk ci gox bi am taarix bu mag ci Sénégal, fierté la. Waaye li ma am lu ma métti moo di lu toll ni guy gii ne fi, jàngaluñ ko sunuy doom, jàngaluñ ko sunuy sët, ba mën nañ ko bañ ignorer mu bokk ci histoire Sénégal. Loolu lajj la. Ñaareel ba, tata ji nekk fii, mën ngaa romb doo xam fu tata ji nekkoon boo fi dee gan, lajj la. Dama xalaat ne équipe municipale bi fi ne waroon nañoo mën a def benn firnde buy wane ni fii tata ngi fi woon, ba wane ne guy gi am na valeur. Moo tax ma xalaat ne ñun suñ programme bokk na heure buñ fi ñëwee, incha Allah bu Yàlla joxee ndam. Man de xalaat naa ko lu ëpp 10 at. Dañuy defar monument fii boo xam ne foo waay toll di ko séen, ñu defar fa nit ku téye fetal, ay fas wër ko, ñu wane ni fii mooy tata sunu maam Birane Cissé. Man jël naa engagement boobu te bokk na ci li ma xam-xam, li sama xam-xam bu néew may ci te ma liggéey ko. Te tata te lii dafa war a mën a am benn plaque boo xam ne comme ni plaque di joxoñee dëkk, plaque buy wane ne guy gii am na taarix ci réew mi. Ñu jàngal ko suñuy doom, jàngal suñu maam Birane Cissé suñuy doom ak suñuy sët. Ndax ñun ñi dem nañ école ba génn, li ñu jàngal mooy tubaab ya, ay Napoléon, ay Charlemagne, ay Hitler, te ñu am taarix bu ñu war a mën a jàng ci suñu réew. Loolu rek moo ma métti te mu ngi suñu programme. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Jërëjëf monsieur Niang, loolu leer na. Kon dañuy jëlaat suñu benn waajur wi nga xam ne mu ngi dëkk fii ci Ndimbu Taba, ñu koy wax Baye Mamat Thiam. Waaw, Baye Mamat Thiam.
Man maay bàyyi Xaadim Thiam.
Waaw, Xaadim Thiam nag mi muy wax, ku xam Xaadim, ku xam Saliou, Xam Xaadim Thiam.
Waaw, xam. Waaw kay.
Gannaaw tey bu ñu fi ñëwee, Xaadim bokk na ci li gën a tax ñu ñëw fi.
May nag. Ma ni
Kon Baye Mamat, waaw.
Ku xam Birane Cissé, xam nga Birane Thiam moo doon saafaam, mu nekkoon fii ci Taba gii, daan ko liggéeyal ay njëfandu, mu di ànd ak moom da dem da xare ji.
Waaw.
Léegi nag dafa mel ni woy bi dafa bëgg a del si fa mu cosaanoo woon.
Sano moo dikkaat.
Saano moo ñëwaat. Ndax fi mu ne, yéen Xaadim, man maa ko jur. Man Set Thiam moo ma jur, Set Thiam Mayel moo ko jur. Mayel Birane moo ko jur. Birane moo Birane Cissé ñoo àndoon. Keroog ba mu ñëwee fii guy gii, boo déggee ñu de wax guy Linguère, Linguère Kumba Dagg moo fi nekkoon. Ku daan falu, da nga ñëw fii falu. Keroog ba nga gisee tubaab bi nekk Kumboof, dégg nga, mu bëgg a fetel Birane Cissé, dégg nga, jël guy gii jàpp ko pour bëgg koy tiire dagg guy gi. Yàlla def ba mu tourné, mbiri dëkk bi daal moo ko tourné mu jaari kër Malle, moo de guy daggit.
Kon buñ la déggee, guy googu noonu ñuy dooroon bal bi.
Waaw.
Ki ko dóor bal bi bëggu doon a dóor guy googu bal.
Gii la soxla Gii la soxla woon.
Guy gii la bëggoon a dóor bal. Ak karaama.
Waaw.
Moo ko delloo ba mu dal si guy gee.
Mu ngoog.
Moo tax kon taarix parfois muy am jaawaloo.
Waaw.
Ñu naan guy gi lañ ko dóor bal.
Waaw.
Mais dañ ko bëggoon a dóor bal, mais bal bi dafa inversé wu dem feneen.
Waaw.
Macha Allah, kon papa.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di kontaan. Dama lay mosal tuuti rek. Nga xam ne àdduna daanaka dafay dox rek. Te heure bu ne day wëlbateku. Buñ ne dëppaleen ñu jiitu woon ñooy des gannaaw.
Gannaaw. Jërëjëf papa. Ba kon li mu wax leer na, ne na maamam la woon ak maam Birane, moo jur Daam Thiam. Daam Thiam ànd ak Saliou, Saliou ak Daam ak Thiam ak Xaadim. Kon Xaadim Thiam, Daam na kon Xaadim ak Saliou ñooy ànd, seen maam yi ñoo doon ànd. Kon dafa mel que ni comme ni mu ko waxee, Sano demoon moo dikkaat. Kon te seen maam ba ñu àndee jaloore lañ fi def, bàyyi fi taarix bu ñuy waxtaanee ba léegi. Kon defe naa ne ñoom ñaar bu ñu àndaatee war nañu mun a xaar ci ñoom lu nga xamante ni bu ëllëgee commune bi dina ci gis boppam. Kon gars yi ñu àndoon ak Saliou Cissé ñëw fi di jaajëfal ñi ñu fi àndaloon ci waxtaan, ku mel ni Moussa Niang, sunu baay Codé, baay Dame ak baay Mamat. Ñu ngi leen di jaajëfal. Àndoon ak Birane mi nga xam ne moo ñu indi ba pare présenté ñu góor ñi. Birane nag moom fii la dëkk. Birane daa am loo ci bu sànni wala déet?
Waaw, bàyyi ma sànni si tuuti rek. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax. Lii lu am solo la, lu ma rafetlu. Maanaam gars yi bañ koy wax naa guy gi, maanaam ci la dagg bal bi, guy gi maanaam bañ sànnee bal bi ci guy gi lañ ko doon sànni. Waaw, bañ ko sànnee dafa dem ci guy booy dugg Kër Malle à gauche, guy googu la dagg. Fii nag fu mu ne nii guy gi dafa fermé, waaye biir bi dàtt la woon. Waaye nag gars yi dañ naan ñëw dugg ci biir, waaye fu mu ne nii gisoo fi benn turu.
Est-ce que
Guy gi ci boppam moo fermé wu.
Ah.
Waaw.
Loolu yéeme na de.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Kon Birane wax na lu rëy nag, nee na guy gi ngandi kàmb moo fa nekkoon ba maanaam nit ñi dañ doon dugg si biir, dafa tëdd. Ñi xamul dàtt, xam naa ne am ñoo xam ne buñ ko seetaanee du ñu xam luy dàtt, mais dàtt genre benn lal lay doon ci biir, gars yi dañ fa dugg di tëdd. Mais léegi guy gi fermé wu na ba amul pax. Kon nag gars yi ñu continuer suñu tournée ak Salif Cissé si kanam.
Waaw, gis ngeen fii mooy néeg Birane. Ah, taxaw la, fii moo doon néeg Birane. Gis ngeen.
Benn waay boo xam ne Faos la dëkk. Moo ne ma non non, boo nar a créé école ci Ndimbu, yóbbu ko Moussa ci Tata.
Léegi lii école bi.
Parce que nee na ma def na fa loo xam ne loolu aussi lu taataan xam.
Lee mooy guy Linguère. Ah, guy.